Beneen combat fii 2 jours.
Yéeg na.
Li may jël nii moo gën a diis moom.
Ah, yaa ngi liggéey sa bopp de.
Waaw, baax na.
Yaa ngi liggéey sa bopp de ndax nit ñi.
Léegi loo bëgg?
Man moo tax ma naan barki Seydina gars yi laa jàppee comédien.
Man comédien la.
Man nee naa la Ama comédien mi ngi liggéey boppam. Mu ñëw. Maanaam nga ne bu fekkee xeex yaa ko ko dàq, bu fekkee coow yaa ko gëpp.
Maa ko ëpp lépp, amul lu mu ëppalee si làmb fii, amul sama morom booy teg. Nga teggi ma teg ko mu ëpp ma dara, amul si bëreeg lépp nag, amul, loolu la Yàlla dogal.
Mais comme ni nga koy waxee na nga yow ni nga bëri ñëpp duñ bëri, est-ce que nekkul maanaam ñooñu da leen ëpp doole, néewal leen doole ba tax sa yooyu mën a feeñ? Mais ki la jox sa morom la ci lépp.
Waaw. Samay morom lañ nëpp sax ba muy bëre man bërewu ma.
Waaw, mais nëpp ñëpp xam na ne nëpp ban boo combat bi tax ñëpp xam na ne yaa ko mën.
Waaw, déedéet, waaw, mu ngi noonu, kon kay xam nga ni daanu ma mbër.
Waaw, léegi moo tax man la sa combat bii nii dafa gën a sérieux yeneen combat yi.
Sérieux comme nan?
Maanaam ki nga am sa morom la, da ngeen a tolloo ci lépp, di ci doole, ci mbooloo, ci coow, xam nga maanaam tolloo ay qualité.
Waaw, léegi.
Maanaam man 50-50 laay teg seen diggante parce que mënu maa joxe favori.
Ñu bëri lool lañ teg, mais man maay maa su ku xam laam maay favori.
Ci ko xam la maanaam.
Man sama bopp laa def favori, su ma ko jàppee laa mi jeex, xanaa mu daw.
Waaw, loolu xeebeel la wala da nga jàpp ne da nga ko mën wala?
Dama kaa mën. C'est que nit ñi duñ ko may, mais bu arbitre soufflé, bu ma ko daanee ba pare dinañ ne maa ko mën.
Yéen ngeen mas a contact wala ngeen mas a runkum daje ba nga xam ne ma yaa ko mën wala
Yow doo ma bàyyi kontaagu man, kooku dafa mën a ëpp doole ñu may kontaagal.
Kan ak kan ngay contact?
Man bëri na. Man Jaruma fi tudd, mais suñu écurie man ñi fa gën a ndaw si laa bokk.
Kan?
Ay ponk la fa ne. 100% bee fa laay kontaagee.
Ci ñoom général Malika ñoom.
Waaw, ñooñu ñëpp moo ëpp doole ñëpp. Te damay contact foofu incha Allah.
Kon maanaam tey jii jàpp na ne yow combat bi ci bëri nga ko gën a mën a préparé ko xeex.
Waaye si lépp nga naan ma ay si xeex ak.
Da ngay xeex.
Waaw, baax na ba arbitre soufflé moom kay na ne man kay lu ma koy ñaan na dëggal boppam nag, ne nee na daf may dóor ma daanu.
Non, dëggal boppam moom waxatuñ ko parce que ki taxaw na la combat moom noo def xeex, kooku pare na pour dëggal boppam.
Non, waaye yow mbër yi dañuy naxaate rek. Sa waay mën nañ la wax lii sax ñëw duñ ko def. Ñami daa ñeme xeex ak man.
Mais ñami pour la xeex parce que ñu fi bëri ñëpp xeex naa ak ñoom.
Non, yow ñu fi bëreel kan ak kan la fi daan?
Yow koo daan?
Déedéet, yow laa laaj.
Non, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan.
Waaw, dëgg mu ma rek, ñami ñaata victoire la?
Laaj naa la ko.
Ñaari victoire la.
Waaye mais xeexu si.
Waaye doo ma bàyyi yow ñim doom ñim daan ñooñu bu doon man sax bu ma leen bu ma xeeñu da si dafara maa mi ñu boole nan laa ko def.
Non, maanaam Siteu ñëpp a comprendre Siteu mosul am victoire.
Waaw, musul am victoire, moo ñami ñaata minute lañ bëre?
Waaw, mais peut-être boobu ñami dafa entraîné wul, mais sa combat moo combat yow sa combat ak moom boobu léegi maa ngi gis ay entraînement yu métti yo si moom.
Si lan?
Mu ngi entraîné entraînement yu métti yoo xam ne mosu koo entraîné ci combat.
Yow li nga ma laaj ak li ma la laaj sax dafa bokkul. Dama ne la ñami ba mu jàppee si Siteu Farama fa la ne.
Waaw.
Nekk fa kujung kujung ba dal si daan ko, man Siteu Farama facilement laa ko jàpp daan.
Waaw, moom laa ma ne peut-être moog Siteu Faramaren entraîné wul li muy entraîné sa combat ak moom.
Waaye doo ma bàyyi, léegi daa entraîné na.
Waaw.
Soo arbitre soufflé na dox sama kaw. Loolu kay mooy wax.
Da nga daje ak moom wala nga koy xaar?
Man moom du ma arrière moom. Man moom déggoo li ma la wax. Sama bakkan bii laay teg. Man moom du ma làmb moom mënoo maa dóor ba ma arrière. Xalaatuma ko sax sama àdduna. Moom kay danga may daan wala ma daan la, mais arrière moom du ma ko def moom. Loolu moom Déggoo lu ma la wax, waxuma baabooy de, dama ne la man.
Taxawaayu baabooy ngay taxaw ci làmb. Yow Ama Dia.
Du ma arrière. Man déggoo la, bu ko neexee na dóor ba diyee, mais du ma arrière. Arrière moom xalaatuma ko, sama nekkul sax sama bopp.
Ama Dia ba yaa ngi sóoraale kaw.
Déggoo lu ma la, ñiñ fi kaaw man dama leen a gën. Waaw, kon kay damay avancé, bu may kaaw mu kaaw ma. Bañu ma ku mag man nee naa bañu ma daanu de.
Ama Dia, combat bi demande nationale la woon, àdduna soxla combat bi.
Déggoo lu ma la wax, buñ ko soxlaa maa ngi ko gën a soxla, mais dama ne la bañu ma ku ma dóor ma daanu, mais arrière laa dul def. Ñam mi du ma Jaral na ma pour mu dóor ma ma daanu, mais du ma arrière.
Jaral na la ñu dóor la nga daanu pour nga bañ a arrière.
Loolu kay maa ko wax fii, bu la nee bindal teg. Su taxawee sax une minute, bu ko taxawee man ma fekk ko, loolu moom du bu ko neexee sax na taxaw.
Mu taxaw xaar la.
Mu taxaw xaar ma, man moom damay dem moom.
Ñaata minute nga ko may?
Déggoo li ma la wax, minute duñ fa yegg. Man seetaan nga samay combat yëpp.
Ay Ama Dia, combat bi tension bi mu am, maanaam diir bi Grand Yoff yëmbal ngeen nar a dekkil.
Waaw, yow loolu yëpp man bëreewuma ay derby ak ay Grand Yoff, man sama combat laay bëree.
Maa combat sa combat bopp la, boole woo ci kenn.
Bopp la, bëreewuma kenn derby, derby amul si géew. Yow li la war yaa koy def, amul ay derby yooyu du ma ko def sama bopp, man du ma yenu làmb. Bu jour ba jotee daal li ma fa war a def dinaa ko def, waaye ay derby ak Grand Yoff ak yooyu amul sens, bëre ba sem solo.
Kon yooyu 100% Grand Yoff, 100% yëmbal yooyu soxul la, maanaam yow sa combat propre combat moo la ñor.
Dinaa fa dem entraîner sama entraînement, ñëw bëre. Waaye ay dër bi yooyu du ma ko def sama bopp, damay sonal rek.
Ok, léegi yow mënuñoo lim biir yëmbal juróomi mbër te boolewul la ci. Sa frère am combat muy Diop de contre moog Liss Ndiago, lan nga koy ñaax moom?
Kan Diop de? Waaw, Diop de xam na lu ko war. Man aw ma lu ma koy wax lu dul na pare rek, jéem a daan rek, waaw.
Jéem a daan.
Jéem a daan, moom mooy suñu mbër. Man moom buy bëre damay simmeeku di ko supporter. Man taxawaaye supporter laa fay taxawee, ndax moom booy xool xëy na moom la fi Yàlla teg, loolu mënuñu si dara. Kay ñaanal affaire yi yokku rek, Yàlla may ko ndam.
Mais est-ce que adversaire ba toll ni Liss Ndiago, ban taxawaay la Diop de war a taxaw ci contre boobu?